Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
ودار سنة ومن جم من بدام واجعل دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooleem ñu nekk ci Al Ibadatu wal Xidma yëpp, di jéggalu nag bu baax, ndax waxtaan wi ñu waroon waxtaane ci suñ biir muy soññee Touba ca kanam ci liggéey bi nga xam ne sunu borom dogal na ñoom la ko féetaleel, muy liggéey bu am solo ci Touba, ni ko sëñ Xaban Jóob waxee, di ñu sëñ bi bàyyi xel lool it nag. Daanaka ñu dalal xelam ci lu bari loo xam ne bu ko xalaatee, bu xelam demee ci ñoom rek xelam dal ca. Loolu nag kon mbirum taalibe yépp la. Ku ne xam na ne université bi, bi ko sëñ bi ubbi booba, état bi fi nekkoon dane woon sax sëñ bi mu may ko mu def assainissement, waaye ku ne xam na ne sëñ bi moom li ko yitteel boobu mooy njàng mi, te njàng mi ginnaaw jàngukaay yi noppi na, lu fi nekk di fi xaar ay assainissement, moo tax ñu daal di ko ubbi ca saasa. Xam naa comme junjoon nañ ko booba ba léegi, xam naa ñu leen bàyyi xel, waaye xam naa mel na ne mujjul antu. Loola di sababa loolu mu yëkkati ko jox ko Touba ca kanam ngir ñu mën a def assainissement bi nam waree. Te it Touba ca kanam moom, wax dëgg Yàlla, fi mu toll, murit bu ne bu ko defee mu yëfi boppam, yaakaar naa ne lépp lu sëñ bi soxlaati du jar muy dem ci kenn di ko wax, ndax wax dëgg Yàlla liñ soxla woo 1 million murit, ndax liggéey bi li ko war a liggéey 7 milliards la. Ñu soxla woo 1 million murit boo xamante ne kenn ku ci ne da nga joxe 7000 francs. Noonu ko sëñ bi bu waxee, kum agsi ci yow rek bul waaj. Man de nam ko defee rek laa ko daa defee ca saasa. Moo tax sax ñu dugal lien bii ngir koo xam ne bëgg ngaa dugal sa 7000 nga dugal ko, ndax dañoo bëgg 7 millions murit, murit sept kii 1 million murit, murit bu ne joxe 7000 francs. Loolu yaakaar naa war naa jàppandi. Yaakaar naa it ku Yàlla dimbali defal la tawfiix te boole la ci liggéey bi, da nga ci tàbbi. Lu mu yomb yomb nag, Yàlla boolewu la ci doo ci mën a tàbbi, waaye ñun Yàlla nan bokk ci ñi ci Yàlla yi boole. Nuy soññ suñu bopp, di soññ ñëpp ñu taxaw ci. Touba ca kanam jii de, ku gis taxawaayam bi ak liggéeyam bi, koo xam ne mbirum sëriñ bi dox ñor na la, danga ci dugal sa loxo, danga ci dugal sa kàttan, danga ci dugal sa man-man. Waaw, koo xam ne mbirum sëñ bi doxam ñor na la, ndax gisuñu lenn loo xamante ne moo gën a mën a doxal mbirum sëñ bi lu féete Touba ca kaw ca kanam. Te sëñ bi yëkkati liggéeyub 7 milliards teg ci seen loxo, xam na ne liggéeyub 7 milliards de nii muy yëkkati ko teg ci seen loxo, da koo teg ci loxol murid yëpp. Kon bu kenn jàpp ne maanaam jëmmi Touba ca kanam dafa am ñu ko moom ñu dul murid yi, murid yi ñoo ko moom, muy seen mbir. Murid bu ne jàpp naa ne bëgg nga Touba dem ca kanam. Touba ak sëñ Touba gii ni mu ko fonke ak li mu ci bëgg, murid bu ne jàpp naa ne bëgg nga Touba dem ca kanam. Koo xamante ne nag maanaam fi mu toll dem Touba ca kanam ñoru la, yow ay critique Touba ca kanam ak koo mën a doon, boo xamante ne yaa ngi critiquer Touba ca kanam rek, xamal ne yow dem Touba ñoru la. Ndax bu la dem Touba ñoroon, fi leen sëñ Muntaxa teg ak lim leen di liggéeyloo ak bàyyi gi mu leen bàyyiloo xel, kon da nga ca dugal sa loxo, dugal sa yitte. Kon Nan xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa lu am solo la, rawatina nag ñu wàcce ko ci yow ba nga mën caa jëf, ndax jàpp naa ne kenn ku 7000 francs te amul ci murit, te bu ñu amee 1 million murit, kenn ku ne 7000 mooy 7 milliards. Ay waay, kon nañu góorgóorlu bu baax ba yitte woo gi nga xam ne sëñ bi yitte woo na ko liggéey bii ba tax mu teg ko ci loxol Touba ca kanam. Te Touba ca kanam buñ ko waxee mooy nun murit yi, nun murit yi nooy Touba ca kanam, ndax nun murit yi noo bëgg Touba dem ca kanam. Te nun murit yi am na noonu buñ ko doxee lépp loo xamante ne maanaam sëñ Touba bëgg na ko ci dëkkam bi, Touba ca kanam gii dana ko def ba mu sotti coleet. Te loola nag nun noo koy def, ndax nun nooy Touba ca kanam. Kon ñoo ngi soññ ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla nangu jëf yi. Ku ci sa 7 millions yu tabbi, yàlla nay loo xamante ni dëgg yëg ak ndolle lam ba ak ndolle te mooy amit nag ak ndolle lam ba faw. Waaw, waaye koo xam ne day sa xol critique gi Touba ca kanam moo ca nekk ak defe ne li ñuy def defaluñ ko sëñ bi, billaahi wallaahi yow de xuma koo mën a doon, waaye alku nde ñeen la. Noo ngi tuub bu baax te jéglu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Al ibadatu wal xidma, noo ngi leen di nuyu Baye Xarim, noo ngi lay siyaare bu baax. Ablaye Diakhoumpa fii ci daaray Maam Jaara ci Poroxaan. Sa ñaari vocal yi laa déglu rek daal di tàbbi ci jataay bi. Maa ngi ci daara ji. Muy soññe bi nga xam ne soññee nga ko ci lu jëm ci liggéey bu barkeel bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha jox na ko Touba ci kanam. Man Baye Xarim gis naa ne jërul sax yamale ko ci 1 million murit bi. Foog naa ne da ngeen ci gis lu kawe njort, loolu rafet naa ci njort, ndax 1 million murit kenn ku ne joxe 7000 francs, ci biir 1 million bi da nga gis koo xam ne wóor na ma ne la muy joxe dana weesu 7000 francs ay yoonu yoon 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 yoon, mën naa joxaaleel nangami nit kenn ku ne 7000 francs. Loolu da ngeen ko gis. Beneen bi mooy da ngeen gis ñoo xam ne bokkuñu ci 1 million murit bi fekk si leen ci liggéey bi. Ndax murit yi moom liggéeyal Sëñ Tuubaa amul lum leen jari, amul lum leen jaralul ci àddina, ndax liñ mën a amee ci liggéeyal Sëñ Tuubaa leneen mënu leen ko may. Loolu mooy li nga xam ne moo wér. Loolu ku sa murit dëgg ku nekk gëm nga loolu ci sa biir xol. Li nga mën a jëlee ci liggéeyal sëñ bi, loolu murit bu ne gëm na ne munu koo jëlee ci leneen. Moo tax yaakaar naa ne 1 million murit bi moom jurul yamale ko foofa, da ngeen gis lu ko ëpp. Loolu leer na ma, ndax li koy indi mooy yéene Cheikh Mouhamadul Mountakha juré ji mu am ci université bi, songu ko waxtu wi mu ko songu ak ni mu ko songee ba taw feexi sëñ Tuubaa gàttandu ko ba mu gaawee ni mu gaawee. Maa ngi fàttaliku bëccëg boobee sëñ bi njëkk a toog di soññee ca jaayante ba keroog, bàjjen Paul si la moom Mamatar si la, jigéen ñi ci moom lañ ko daan ci fa soxna Paul nekk lañ ko daan fekk mu lal darab jaayante yi ñëw, kii di indi 200, kii di indi 400, kii di indi 1000, kii di indi leneen ak leneen. Keroog Touba ca kanam bi ñuy indi seen addee ci njiitul sëñ Habibum Cheikh Mahamadou Fadil, ku ne xam ne sëñ bi boo ko xoolee keroog da ngay xam ne kii àndutut ak sagoom, daanaka bi muy egsi ci sëñ bi aw xel la egsee ak lañ fa indi, maanaam ca jóg gu njëkk ga la ñu indil Cheikh Mahamadul Muntaxa sottil ko ko keroog ci addiya. Foog naa ne amuñu ku leen ñaareel. Kon rafet naa njort ci ne lii moom ni ko sëñ bi tegee ci seeni loxo dana kawe njort, fo danañ ko yóbbu fu kawe njort, aw moo ci lu may warante. 7 milliards yooyu foog naa ne dana ko jéggi bañ ba 7 milliards yee ñu defal ci sëñ bi liñ ko war a defal, ba mu des leneen bañ dugalaat ko ci biir université bi. Loolu moom amul sikk, amul sikk, ndax murid yi nag fi mu ne xëy na du mën a ñëpp, waaye am na murid yu bari yeewu nañ jar nag ci ne fi mu ne xam nañ ne addina dara desatu fi Baay Xaadim lu dul liggéeyal sëñ Tuubaa moo fi des. Te murid yi weesu nañ yu bari nag, yëngu bu yëngu bu nekk xam nañ yëngu bi fu mu jëm, fa mu jëm ak li ko tax a jóg. Waaye mbirum Touba ci kanam mi moom day mbir mu leer naññ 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 naññ, ndax li ñuy laaj lees mën a joxe la ñuy laaj ñoom, lees mën a joxe, te buñ leen ko joxee fañ koy def addina bépp teg nañ ci bët. Waaw, li ñuy laaj yomb na lool. Suñ borom lu mu xañ-xañ nit wërsëg, ah wax dëgg Yàlla bari na ci ñoo xam ne loola moom tawu leen, mën nañ koo joxe muy 200 yi ñuy laaj.
Kon nag 1400 yii ñuy laaj ngir liggéey bu jàmp bii leen Cheikh Mahamadul Muntaxa jox, ngir la Baye Khadim, lii ngir la, njëkkante la. Loolu awma ci lu may warante te xaaral tuuti balaa semaine bee jeex, da nga gis ñoo xam ne nii Sëñ Tuubaa jaral na leen de, jaral na leen te duñ ci boole wax. Am na ci ñoo xam ne wóor na ma ne seen jëf dana ci tàbbi te duñ bëgg ku ko tudd, duñ bëgg ku ko xam, ndax Sëñ Tuubaa lañ ko séqal ci seen xol directement, te seeni yéene rëy na, sell na. Te kii ñu ko séqal mooy Cheikh Mahamadul Muntaxa, digganteem ak Sëñ Tuubaa de moom ni mu demee mooy képp bu tàllalee loxoom, ku teg ci kaw loxoom rek, booye boo nga am yaqin ci ne Sëñ Tuubaa tàllal loxoom nga teg ci kawam, nga teg ci kaw loxoom bu wóor a wóor a wóor. Inna allazina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Loolu mooy li wér. Kon nag Baye Khadim, lii moom booye boo seen xel dal ci, seen njortu rafet ci ne sëñ bi moom du làmbatu. Muy Cheikh Mamadul Muntaxa mii, xelam mi dara sikku ci mbir mu ne it fam koy teg daf koy wóor ne bu ko fa tegee am ci ndam. Kon Touba ca kanam gii moom, ah koy bu xool leen ca kanam rek nag, loolu moom jeex na tàkk, kenn mënta tee ñu dem. La sëñ Muntaxa ne woon, ku dem ma dem, ku demul ma dem, waaye ñii sëñ bi yóbbaale na leen, kenn mënta tee ñu dem. Yàlla nañ fekke lépp te jariñoo ko bi jaahi Xaadimi Rasul.
اجعل مسكنا مباركا وسيرا سالكا وناسكا.